Seen émission 13 minutes de vérité, ñu ngi ak honorable député Mamadou Diop Decroix. État parti kon mooy jafe-jafe ji. War nañu mun a yegg ci réew moo xamante ne même bu fekkee parti moo lay porter au pouvoir, boo ci yeggee nga démissionné, des ci soxlaay askan wi. Est-ce que jàppoon ni foofu la ñuy gën a yëgee ni président amul parloo muy ci téye askan wi?
Yooyu amul benn maanaa. Amul benn maanaa. C'est-à-dire Sénégal ay débat wax a wax ba mar ci loo xam ne yaa ngi ci xobi garab gi mboqa wala car-caraat yi wala car yi, waaye nekkoo ci dàtt bi, nekkoo ci reen yi, bëgg a régler problème, doo régler dara. Mais xoolal Afrique, à part Sénégal, Alpha Oumar Konaré moo doon secrétaire général ADEMA. Ba mu gagné Mali, dafa bàyyi parti ba jox ko IBK. IBK ba mu nekkee président, dafa bàyyi parti ba jox keneen. Soo demee Burkina gii ta di tàkk tey guddeeg bëccëg, Roch Marc Christian Kaboré mi ba Blaise nekkee président de la République, Roch Marc mi moo doon président wu seen parti ba CDP. Soo demee feneen naka noonu. Donc jàkk way waaw, président, c'est vrai, mën na koo bañ a doon, mais nekkul ne bu ko doonee, bu ko doonatut, waaw, voilà, way nekkatu ko, kon nag problème yi war naa régler. Problème du régler. C'est pas une histoire de ay superstructure, maanaam ay kii yor lii wala kii dafa kii na kii nangam na. Non, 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 c'est un tout. C'est un tout. Maanaam ni ma la ko waxee woon, lépp la ñuy war a càmbaraat, Teg ko ci taabal ji, wesaare ko, seet li ci baax ak la nga xam ne da cee war a ne te nekku ci, ñu dugal ko ci.
Càmbaraat.
Léegi nag parti politique nga wax.
Oui.
Mënut a ñàkk ala kulli haal. Saa yu ma gisee ku ne def nii ne duma politique, di wane ne moom daa set, duma rek, dama koy yërëm, parce que am réew ba keroog Yàlla di wàcce leneen lu dul politique pour doomu aadama yi di mën a lijjanti seen bopp, li koy lijjanti politique la tudd. Da cee am nag bu set ak bu jub, waaye nag bëgg a jël lépp rek ak ñépp rek dugal ci mbalit mi.
Waaw, am na ñu woote woon anti système par exemple.
Mais looloo tax aussi nit ñi war nañuy bàyyi xel ci, xam nga yow Cissé, boo demee, yow du ma la tudd parce que damay bañ soxna si kii, waaye bu Moodu demee di wut di ñaan soxna, dañuy laaj Moodu mii ku di ay bokkam. Am mag ña ngay seet démbam ak bërki démbam ak bërkaati démbam, soog a mën a am xalaat bu rafet, yaakaar ci ëllëg. Waaye fii duñ ko seet. Ku gën a dangu làmmeñ, ku gën a nangam, ku gën a nangam, wala ku ëpp alal, bari oto, di sol ay dara yu jekk, dañ naan mooma. 60 at génn gunu ci parti politique. Man jàpp naa ne daanaka amatu fi mbaa bareetu fi ci nun ni nu déggee parti politique. Parti politique ñi ko séq dafa war a nekk ñi gën jikko ci askan wi. Du ñu jël alali jàmbur, waxantuma la alali Sénégal. Du ñu wax lu dul dëgg, di manipuler nit ñi, duñ ko def. Ak ya ca des ci jikko. Ñooñu bu ñu àndee ba yor réew mi, réew mi dina dem, parce que sénégalais dañoo am nañ jom, bëgg nañu lu baax, nang nañoo sonn. Kuy dee ci géej gi rek, kooku day wane ne yow
Am nga ku am jom nga.
Mu ngoog.
Mën nga loolu soppi sa sa dundin.
Alors, Ñun nag dal lañu jàpp nañu war a tëgg parti politique ci jikko yooyu le. Bu boobaa nit ñi dañuy naw ñiy politique, dañ leen di naw. Boo leen nee dama bëgg ngeen gas aw yoon boo xam ne ndox mi mën na cee jaar, géej gi dem ba Tamba, ñu gas ko, parce que ñuy xam ne defoo ko pour sa poche wala pour sa njariñu bopp, mais pour seen njariñ. Kooku c'est très très important. Dafa tumuranke ci Sénégal.
Mais loolu du ci ñiy politique rek. Xam nga sànq nee naa la ñëpp.
Ñëpp.
Parce que da ngay gis leader bu feeñ am xëy na ay jikko yu nit ñi mën a naw. Mais rapidement dinañ la wër. Waaw, dinañ la wër. Fexe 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 ba
kàmbal la.
Soppi la. Man damaa xam ñu bare ci chef d'état yi fi jaar. Ma keroog maa ngi koy wax président Thomas Sankara. Man daa maa moom daana nu basket Ouagadougou. Voilà.
Thomas Sankara.
Ko xam ak ñamu àndaloon, dégg nga. Laurent Gbagbo, dama daan dem këram Côte d'Ivoire am fa ay fan. Alpha Omar, Alpha Condé, maa ngi naan Alpha Oumar Konaré. Oui, dama daan dem Bamako. Booba Ibrahim Boubacar Keïta moo doon chef de cabinet, moo ma daan defal audience ci Alpha Oumar Konaré. Xam naa la fa xew, Adema et cetera. Alpha Condé sama grand frère la, gis nga li ko dal. Ainsi de suite. Sénégal, dama ne yooyu boo ko xamee da ngay xam ne dese nañu lu bare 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 bare.
Kon li ñuy wax naan vitrine de la démocratie, gis nga secrétaire d'État américain bi wax ko barki Dembo Ndiaye.
Ma ñëw ci. Tontu ci sa cumul.
Oui, cumul bi.
Cumul de fonction.
Oui.
Cumul, ah, ñun cumul de mandat la ñuy wax. Suñu parti da koo bañ. Moo tax fii mu ne nekkuma candidat maire.
Ah oui.
Ah non, parce que suñu parti dafa bañ nga doon député, doon maire, doon ministre, doon lee, doon lële, lu feeñ rek nga jël. Ngar dajjoo ko. Mel ni yow ñi nga àndal amuñu ay capacité. Xam nga looloo nuy rey. Mais Alpha Condé mënoon na bañ a def troisième mandat. Am na, amoon na ci yoon ña ko wër ñu ko mën a mais boo nee kenn mënu maa remplacer. Xam nga loolu moom dafa yéeme, Yàlla sax demewu doxalewu ko noonu. Parce que da lay faat.
Et pourtant ci point yi la bokkoon ci dialogue national bi. Lu tax mu naqaree lijjanti ci sa gis-gis?
Loolu lan la?
Mooy cumul de mandat wala fonction bii ñuy wax ni.
Ah non, gars yi ñoo bañ, pouvoir bi ñoo bañ. Alors foofu it ba tey li ma lay wax mooy problème, parce que boo nekkee ci opposition da ngay bëgg lii, bañ lii. Boo demee ci pouvoir, la nga bëggoon da nga koy bañ, la nga bañoon da nga koy bëgg. Loolu qu'est-ce que nañu ciy génne? Man bulletin unique, xam nga voté, gars yi dañuy marché la, marché élection bi marché la.
Marché la.
Waaw, gars yi dañuy
mooy impression bulletin yeeg yooyu.
Waaw, yooyu marché la. Waaye wote bi, bisu wote bi, gars yi dañuy nekk ci genn kër ca wetu bureau ba. Soo wotee ba pare, yóbbu kayiti ñi ci des.
ña nga Wotelu.
Voilà, bu ko defee ñi génne nangam jox la nga def ci sa poche dem. Bulletin unique day fanq loolu.
Day xeex xeetu ger boobu noonu ci jënd way.
Waaw, day fanq Day fanq xeetu ger boobu. Bu fanqut lépp, dina ci fanq lu bare bare bare. Mais waa opposition ba woon te yor nguur gi tey, man ba ma nekkee ak Ablaye Wade, def nañu délégation ñi doon représenté suñu coalition bi, ñi newoon ci nguur gi ca waxtaan ya. Dañu ñëw ci man, maa ànd ak ñoom ñu dem ci Ablaye Wade ci bulletin unique. Ñu wax, ma ne Ablaye Wade ci biir waxtaan, bëgguma dugg ci détail, mais ci biir waxtaan wi Ablaye Wade wane ne mais c'est très bien, bulletin unique lu baax la. Daal di jël benn feuille, defe naa maa ngi ak feuille bi, daal di rëdd ne waruñu ko sax def carré wala rectangle, parce que noonu nañ ne kii moo jiitu kii. Non, da ngay def cercle. Moo ko rëdd, da ngay def cercle. Bu ko defee photo yi gars yi kenn du ne kii moo jiitu wala kële. Bu wane ne donc daf ci d'accord, ànd ci, mu ne ànd naa ci. Ba nu demee, ay nit a ñëw ne ko ñi fi ñëwoon sa musiba la ñu bëgg, bulletin unique baaxut. Ba Ablaye génn ci. Ñooñee tey ñi ngi ci Macky Sall. Dégg nga wax ji?
Kon dafa am ñoo xamante ne ku falu rek ñu wër la.
Waaw, ñooñu laa tuddee les snipers politiques. Sniper maanaam dañuy tong ci jobaxtalu ca puju néeg ba, yor seen fetal, kenn du leen gis, da ngay romb rek ñu cokkati la. Yooyu Suñu ko dul sóoraale ci doxu réew mi, da ngay indi jafe-jafe.
Mais ñooñu musiba bu doy waar la ci ñi ngay wax ni nu ñu leen di identifier.
Oh, soxlawul ma di dugg ci détail bi.
Parce que ñi ngay wax nii ñooy yor xel yu bon yi, ñoo bëggul mbir yi jëm ci kanam, ñooy ennemi de la nation su ma la mën a dégg.
Ah waaw nag waaw de ñoo doon ñoo doon ñëw de waaw. Ah, daanañu ñëw de, daanañu ñëw xuloog Ablaye Wade, xuloog Ablaye Wade, waaw, xuloog moom ci bàyyil Karim Wade tranquille, sonal nga ko,
Ah oui.
xuloo ceeg moom. Président, waaw, kii de ku baax la, doom daa fort.
Oui.
Bu ko defee, xam nga, dama leen naan toujours c'est le pari pascalien en politique. Xam nga Pascal dane nan gëm Yàlla, philosophie. Man ci jullit laa, mais damay nett li Pascal li mu wax. Nan gëm Yàlla, ndax boo ko gëmee, boo faatoo mu man na laa yërëm. Bu fekkee ne Yàlla nekkut itam, doo perte dara. Dégg nga wax, dafa am politicien yooyu dañ naan Cissé mooy président bi. Dañuy seet la nga gën a bëgg, waaye baaxut ca yow nag. Ñu xirtal la caa xirtal a xirtal ba yow da ngay jàpp ne ñii ñoo am xam-xam, ñii ñoo baax, ñii ñoo am gis-gis, puisque li nga bëgg la dañ la caa fekk.
Oui.
Ñoom ngay jox ndombo yi, ñoom ngay jox affaire yi, pouvoir bi. Defe na yaa ci ne fekk loolee ñuy wax dara lañ ci gëmul.
Te ñooñu ba léegi tey lañ fi gën a ne.
Waaw.
Te dañ fiy gën a ne.
Waaw.
Ci bés yi ñu jëm nii, waaw.
Defal nañ Waaw, Abdou Diouf, ña nga woon ci Abdou Diouf, ba Abdou Diouf jógee ñu ne ci Ablaye Wade, ba ci Ablaye Wade jógee ñu ne ci Macky Sall, bu fi Macky Sall jógee itam ku ñëw boo amut boobu xalaat ñu wër la.
Te ci xalaat rek la ñuy dox. Ci influencer.
Ma ban masaan dem Conakry, RPG, parti Alpha Condé, ñi nga xam ne bi fa Lansana Conté nekkee wala Dadis Camara nekk wala même Sékou Touré, lu ne daj nañ ko, lu ne.
Ci oui.
Alpha bi mu jëlee pouvoir, daanaka ñi ko gën a jege ña nga woon ca Lansana Conté. Dañoo am expérience, dañoo fort te da leen koy jaral. Xam nga man bu nu dañu xuusandoo maak yow, xiifandoo, marandoo, yendu ci àll bi, fanaan ci.
Oui.
Mais soo doonee président de la République, soo nee nan dem Kaolack, dama la naan non, Kaolack dem Kaolack non, Ndar la ñu war a dem wala Thiès wala feneen. Ñoom soo nee nañ dem Kaolack, daf leen di wóor ne dem Kaolack bi baaxut ci yow, waaye dañ la naan fuu dem Kaolack rek a baax. Boo demee ñu ñëw ne la gis nga Mamadou, li ngeen yàgg yépp nii rek.
Kon kilifa gu daanu ci nguur rek seen loxo nga ca.
Waaw kay.
Maanaam dañ leen nammuloo li nga bëgg.
Waaw.
Comme par exemple mën naa jël exemple comme troisième mandat, ñu ngi koy coow ci réew mi ak yooyu, mën nañoo jàpp ni mu ngi ci xelu buur bi wala kilifa gi ñu jëmmal loolu ci moom.
Ah si, man naa am, néewuma moo am Sénégal hein.
Waay.
Waxuma loolu. Parce que Sénégal, Macky Sall nee na du ma def troisième mandat, maa ko bind ci constitution.
Troisième mandat.
Donc man loolu laa jàpp jusqu'à nouvel ordre. Mais ñàkkul am na ñoo xam ne ñu ngi ko wër naa ko foog nga def ko.
Ne ca. Waay.
Ah oui, Alpha Condé te am na ñu ko wëroon ne ko non, foog nga def ko. Ouattara naka noonu, et cetera, et cetera.
D'accord.
Tekkiwul ne dama bëgg leen a sempi ñoom, wane ne daa ñoom daal ñu baax lañu wala lii wala laa, mais damay wane ni pouvoir di fonctionner.
Di fonctionner.
Soo ko bàyyiwut xel mu sànk la.
D'accord. Ndax am nga oui.
Alors ñun nag moo tax dañu am groupe centralu parti bi. Parti dafa ay groupe WhatsApp yu bare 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 bare, mais groupe central bi ñu ngi ko tuddee kippaangoog tànniinu njiit. Ah, maanaam espace ëtt bi nga xam ne li ñu fay waxtaane mooy tànniinu njiit, parce que njiit dafa am solo.
Dafa am solo. On aura l'occasion incha allah ci local yi buñ ciy gën a xuus ñu am possibilité partager ak expérience bi ngeen am ci tànneef bi. Du ñàkk nga am message boo bëgg a jeexalee boo jàpp ni fi ñu ci toll nii ak ci période contentieuse bi Ni mbir yi baxee ci langue bi, ban message nga jàpp ni war nga ko mën a bàyyeel?
Waaw, message bi mooy li fekk nu ngi départ ci ne affaire élection janvier yi premier tour présidentiel la, mën na indi ay problème yu bare bare ci Sénégal te nekku ko. Te nekku ko, donc ñu mën a ñu nar a dem ci erreur ba indil suñu bopp ay jafe-jafe. Kooku mooy sama préoccupation bu mag a mag. Nañu jàpp ne élection bi ni mu demee, suffrage universel lu bees la lu fiy soog a am. Nañu ko ni ñu jàngate, ñu ñuy wax lool, ni ñu jàngate élection ya daan passé, bëgg koo indi ci bii, moo nar a nekk erreur. Bu nu moytoo erreur boobu rek, dinañ ci génn. Sénégal nag, comme ni ma ko waxe, Yàlla moo def nu boobaak léegi ñu mucc ci yu bare bare, te gëm naa ne dina nu wéy di mucc ci loolu. Waaye nag ci kaw aussi réserve yi nuy dund.
Oui.
Waa ñu ne maam yi ñoonu kii, réserve yooyu sunu waru gar nekkul di tibb rek te doo dugal. Kon suñuy sët ak suñuy sëtaat Nu ñuy def?
nu ñuy def?
Foofu lay waxee.
Am na solo. En tout cas ñu ngi lay gërëm di la sant, kilifa gi, ñu bàyyi la nga tàggoog ñi la doon bàyyee xel.
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay sant Cissé. Def naa ne ñëwoon naa fi, ñëwaat fi.
Dëgg la.
Kontaan naa trop ci seen liggéey, di leen ñaanal ngeen yokk.
Amiin.
Gudd fan ak wér itam.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf.
Ñu ngi la koy ñaanal yow it, di la gërëm di la sant, ndax xam ne ni jot gi mayu la ko, waaye Yàlla def na nga ñëw bokk ak ñun jotaay bi. Ñu ngi lay gërëm di la sant, di la wax ni également bokk nga ci ñi nga xamante ne dañu leen di bàyyee xel, jox la cër ndax jaar-jaar bi, te loolu am na solo aussi, ñu leen koy seddeel. Di la gërëm di la sant bu baax, di gërëm ñu doon bàyyi xel seen émission 13 minutes de vérité. Ñu àndoon ak honorable député Mamadou Diop Decroix, nekk secrétaire général parti bi di Ànd Jëf PADS. Joxante di incha Allah beneen numéro ëllëg lay doon ci même heure. Gërëm techniciens yi ci àndaloon.